Tabaski nga door a bàyyi. Wa kazaliki nii jumlatu sha'bana mboolem weeru baraxlu uxiza jàppeef na ko ladayhim fa ñoom. Ba tey nee na sopp nañu weeru baraxlu nga woor ko lépp lépp. Fekk na waxan nañ ca bisub fukkeel baak juróomeel ne moom lañ ci gën a taamu. Wattafaqoo dëppoo nañu fi fadli Ashura ci gënuk Ashura alal lazi ca ba nga xam ne yudduxaa def na ko wooye bi taasuuxaa ci taasuuxaa. Nee na bisub fukkeel ci tamxarit muy Ashura ak ba ko jiitu muy juróom-ñeenteel di taasuuxaa, ñaar ñëpp lañu sopp ku leen woor, waaye nag maase nañ ci ne bisub fukkeel ba nga woor ko moo gën woor bisub juróom-ñeenteel ba. Soo mënee boole woor yaar yépp nag moo gën. Moo tax mu ne li kaw ni ci ngirum nekkam ak sara di gën a bari min hu ci moom ajran ci ab yool. Fal tusbitoo na ngeen saxal sawmal jamihi woor mboole seen ak dëhëra ci jëpp jamono. Woor bisu fukkeel ba daal moom moo ëpp tuyaaba. Kon nag boo naree woor kenn ci ñoom ñaar dong def ko fukkeel ba, boo mu nee boole yaar yépp nag mu gën. Wa asbatoo saxal nañu asiya ay yëf tuuf xal yooyu def na leen def fii ci yow ma Ashura. Xadaduha seen bu lim yemun 12 xalaamaa ci kaw li nga xam ne naqaloo toxal nañu ko. Bisu tamxarit te mooy bisu fukkeel ba ci tamxarit am na ay yëf yoo xam ne sopp nañ ku ko ca def te mu mat 12. Saw mun koor mooy ba ci jëkk, maanaam sopp nañu woor bisu fukkeel boobule ni nu ko weesoo woon léegi. Moom nag nee nañu moo ci sax ci sunna bu wér a wér. Yi ci des nag moom gaa yu baax yi ñoo koy tudd ci seeni téere, te kat dañuy ay gaa yoo xam ne Yàlla mi nga xam lu ko soob mu def ko ci ab jaamam, da koo soob mu def ci ñoom xam-xami secret yoo xam ne Yàlla rek xam na mu toll. Moo tax na ñu leen di roy ci def yu baax yooyu le. Salaatun ak julli. Julli gi moom boo jullee ñaar rakk rek baax na, waaye nag man ngaa seet julli gi nga xam ne moom lañ aadawoo julli foofa nga jullee noona. Silatun ak jokkuk bokk. Taamu nañu bis boobu nga toppatoo say mbokk, nemmiku leen, jokk sa digganteeg ñoom. Wa xuslun ak cangaay. Sopp nañu bis boobu nga sangu ca ni ñuy sangoo janaaba. Sadaqatun ak saraxe. Sopp nañu bis boobu nga saraxe ci ngir Yàlla loo man. Taqlimu dhufrin ak lewi we. Sopp nañu bis boobu nga lewi say we. Kuxlun ak tusngalu. Sopp nañu bis boobu ku ci tusngalu. Iyaadatul maridi ak seeti aji tawat. Ku tawat nga seeti ko ngir Yàlla ci bis boobu lu ñu taamu la. Zawru alimin ak siyaare aji xam. Aji xam xam-xamul islaam di ko topp xam-xam ba ci jëfe, taamu nañu bis boobu nga dem siyaare ko ca ngir Yàlla. Wa masu rasin ak raay bopp li yetiimin ñeel ab jirim saalimin bu di aji mucc. Ab jirim mooy gonek jullit goo xam ne baayam daa génn àdduna. Bu doon ko kàllafe moom su baayam génnee àdduna itam nekkatul ab jirim, ndax lam kàllafee tax. Bu fekkoon ne yaayam moo génn àdduna waaye baayam génnul àdduna it ba tey duñ ko tuddee jirim. Bis boobu nag nga raay ci boppu jirim lu ñu sopp la. Qiraatul ixlaas yi ak jàng lixlaas alfan junni yoon. Wa kazalika ni tawsiixuna sunu yaatal xalal xiyaali ci njaboot ga uxida jàppeef na ko. Bokk na ci 12 jàng qul huwallahu ahad 1000 yoon nga def ko ci bis boobu. Bi ci des nag mooy yaatal ca sa njaboot, maanaam yokk xéewalu njaboot ga te gën koo neexal. Taamu gi ñu taamu nag ku woor bëccëg bi tax na xéewal yi dañ koy def ca guddi ga, nga xam ne bët seetee ca la ñuy woor. Wal xuslu cangaay la fii ci yow mu Ashura, xiila waxees na ne yan fii dana dàq saqaman ak ràgg. Wax ne ne yow mu Ashura boo ci sangoo noonu ñu ko diglee, mel ni ñu sangoo janaaba, dana tax Yàlla musal la ci jàngoro, musal la ci tawat. Wal iktixaal tusngalu fii ci moom yedd faxu dana jiñ alxama ngumba ga. Ba tey tusngalu ci bisu yow mu Ashura dana tax Yàlla musal la ci ngumba. Taw siixu naa sunu yaatal fii ci moom xalal xiyaali ci njaboot ga. Yees yi dunaa dana dolli ar risqa wërsëg bi idnil waali ci ndigalul Yàlla mi kilifa wala ci nammeeluk Yàlla mi kilifa. Ba tey nee na bis boobu boo ci yaatalee sa njaboot yokk xéewal ga gën koo neexal, dana tax Yàlla yokk sa wërsëg ci at moomee. Suma siyaamu topp koor nag intabihoo na ngeen yeewu, lam yan xasir takkuwut fii xadamil akli ñàkk lekk ga faqat dong fii maa ca la nga xam ne ontu bi rek xalameef na ko. Nee na koor nag baax na loolu, waaye bul defe ne boo lekkul naanoo rek daal ngay woor, déedéet, am na secret bu nekk ci biir koor bu mata jàpp bu baax. Idi ngir rubba saa imin baraana aji woor maxal jamaaxati ànd ak mbooloo ma, laysa laxoo dee di ko ñeel fii ca koor ga siwal majaaxati ndara xiif ba. Nee na baraana kuy woor ànd ak nit ñi mel ne mi ngi woor te fekk ne xiif ba rek la cay am, waaye du ci am lenn njëriñ. Kon lan mooy dëgg-dëggi koor nag? Fa sawmu dëgg-dëggi koor an yasooma moo di bu wooree kullu xudwin bépp cër xan kullima walis lépp loo xam ne yufdi dana féetale mbaa dana àggale fatan as jam li saxwin jëm ci njuumte. Kon dëgg-dëggi koor mooy nga sàmm sa cër yépp daal bañ caa def dara loo xam ne ku ko def ñu wax ne njuumte la, ñu wax ne gënut daal nga di ko moytu. Ci kaw loolu faltum sikoo na ngeen jàpp xan nadret ni walis xool ilal xaraami jëm ci aj araam, wal machi ak dox jëm ci lu araam, wasami ak déglu ga la xoo ñeel ko maxal kalaami ànd ak wax ga, wa kulli fikratin ak bépp xalaat radiyat bi aji ñaaw. Dañ koy firee buy aji ñaaw rek, waaye dañ ci jublu bu ñàkk solo, maanaam xalaat bu amul njariñ rek. Kama taraktumoo naka ngeen bàyyee ak lan lekk wa shurban akuk naan xolima yooyu xameef na leen ñoom ñaar. Na ngeen téye seeni bët bu ngeen wooree bañ cee xool lu ngeen warta xool, téye seeni tànk bañ caa dox lu ngeen ci warta dox, téye seeni nopp bañ caa déglu lu ngeen ci warta déglu, téye seen làmmiñ bañ caa wax lu ngeen ci warta wax. Seen xalaat sax na ngeen ko téye mu bañ a jëm ci lu amul njariñ. Bu ñu sañoon saa yu nekk da ngay xalaat rek lu am njariñ te bañ a xalaat lu amul njariñ, rawante nag lu ñaaw. Kon ni nga bàyyi lekk naan rek noonu ngay bàyyi yépp, su boobaa nag bu daal nekk dëgg-dëggi koor. Wala tukattiroo te bu leen baril as suxoor a xëdd wala futoor ak dog waxta siyaamikum ci waxtu seen koor, fa tuxramoo ba dee fi xañ leen ak ujoora yool ya. Nee na waxtu ngeen di xëdd ak waxtu ngeen dog na ngeen def rek lu yem yem ca, bañ ëppal xëdd ga mbaa dog ga ba seen biir fees, ndax bu biir yi feesee rek moom secret bañ soxla woon ca koor du ca am. Mooy id ngir kullu man képp koo xam ne mala a feesal na battana foo biiram taxaaman ci aw ñam wa ak sarate mu baril ashurba naan nga alayhi ci moom wal manaama ak nelaw ya, fa innahu naka moom istawa yemoona maxal bahimati ànd ak bahima. Id faataxoo ba nga xamee ne raw na ko, wala nga ne id ngir faataxoo raw na ko xayrun aw yiw kasirun wi aji bari wa tawaate mu alko. Nee na day def ne boo xasee lekk ba sa biir fees, naan ba sa biir fees, faaw rek tëdd nelaw moo cay topp, waaye xalaat ak jaamu Yàlla moom daanaka doo ko man. Te nag lekk ba sa biir fees, naan ba sa biir fees nga tëdd nelaw moom mbirum bahima rek la, ku ko def daal na yem ak bahima. Te su boobaa koor gi wàcc na ko nii rek, waaye secret ba ñu soxla woon ci koor mooy leer dugg, xol bu rafet dugg, xol bu teey Woyof dugg day daal di xaw a jafe ci bu biir bi feesee ci lekk ak naan, mu nelaw bu màndi boole ci, daanaka yooyu du dugg moo tax. Wa baaduhum lenn ci ñoom yaakul dana lekk aklal baqari kem lekku naye waqta futoorihi ci waxtu dogoom, wa waqta saxari ak ci waxtu njël mooy waxtu xëdd, xataa yekkoona ba nekk pattunaxoo biiram ba saqilan di aji diis jiddan lool, fasaarati mujj xalbuxoo xolam mashxoolan di luñu soxlaal mooy di luñu gàllankoor an zikri rabbihi walis tudd boroomam ba, muy fàttaliku boroom, wa yaddax itam yi woote asiyaama koor, wax wa te mbir moom laa yax wi du làq fatilan lu toll ne fatil fil xiyaami ci bis penc ma. Neen am na ñoo xam ne bu ñu wooree ba toll ci waxtu ndogu mbaa waxtu xëdd dañuy lekk lekk mel ni aw nag ba mucc seen biir fees dell, bu ko defee nag tëdd nelaw rek lañuy man, waaye xalaat lu jëm ci seen boroom mbaa def genn jaamu Yàlla te leen daal di jafe. Su ko defee ñu defee ne woor nañu nag, fekk na dëgg la sax woor nañu ba koor ga wàcc na leen rek, kenn du leen ci topp bàkkaar, waaye nag secret ba ñu soxla woon ci koor moom duñ ko am. Ahadana yal nanu musal allahu Yàlla minal xuróori ci ak waru, wa kulli ma ak lépp loo xam ne yadurru day lore fi duhóori ci jamono ya. Yal nanu Yàlla musal ci lépp luy xeetu waru. Waru mooy di yëngatu ci lu baax, di ca séentu tuyaaba ak ngërëm, ndekete yoo am na lu làqu ca biir lu ko yàq ba xañ la njariñ la ak tuyaaba ja te yëgoo ko. Lool nag doomi aadama mucc ci jafe na. Yu bare bare bari yoo xam ne yu baax lañu, ab jaam mën na ci yëngutu, fekk na am na lu ko sikkal ca biir te moom yëgu ko. Yal nanu Yàlla musal ci mboolem xeeti waru yooyule ak lépp luy lor ba faaw faaw. Tumali xaashura topp ñeel na xaashura asiyaawun ay yëf turaa yu def na leen gis max soo satan ñuy luñ jagleel bi xaa ci moom, rawaaxa nettali na leen man ka nga xam ne dara xam na. Nee na bisu tamxarit nag dafa am ay mbir yu bare bari yoo xam ne Yàlla ci coobareem da ko caa xewale woon, te bu ko sooboon mu xewale ko ci beneen bis bu bokkut ak boobu. Mbir yooyu nag boroom xam-xam yi nettali nañu ko, moom it nag kon mu daal di koy nettali fii. Fa fii ci bis boobu taaba la jéggale woon rabbuna sunu boroom xala abi basharihi ci bàyyib mbindeefam ya aadama te mooy aadama awwali nabiyin mi aj njëkk ab yonante. Sunu maam aadama mook soxnaam Hawa sunu boroom da leena dëkkaloon ca àjjana, ne leen àjjana jàngoog lu ngeen soxla rek mën ngeen a waaxu sàkk, ba mu des nag garab sàngam gee, garab gee moom bu leen ko jege. Ñu wëlbatiku nag lekk ca garab googee. Kon loolu xëtt ndigal la, ba loolaa sabab Yàlla wàcce leen ci suuf. Ci bisub tam xarit nag la leen suñ boroom jéggal lekk gañ lekk ca garab googee mu leen aaye woon. Wastawat te yemoo as-safinatu gaal ga al ma'lumatu ga di guñ xam fii ci yawmu Ashura alal joodi yi ca kaw doj wa mustaqimatan mbir mu muy aji jub mbaa mbir mu muy aji temm. Nooxun alayhi salaam ba ko sunu boroom liggéeyloo gaal ga, ba mu ko liggéeyee ba àggal, sunu boroom dane ko lenn lu nekk tànn ci aw jiwu def ci biir gaal gi. Ñi nga xam ne itam ñoo wuy si sa woote bi gëm Yàlla bariwuñu sax, waaye dugal leen ñoom ñëpp.
Sa waa kër itam képp koo ci xam ne ku gëm la dugal ko ci biir. Nooxun daldi def noonee. Yàlla daldi digal asamaan si mu wàcce am ndoxam, digal suuf si mu génne am ndoxam, yaari ndox ya tase, lépp lépp lab ba mu des gaal googe nga xam ne mooy gaal ga Nooxu nekk ak ñamu ca nekkalan. Bis ba gaal gay teer nag ci kaw doj wa ba ñu mën a wàcc, bisub tam xarit la woon. Wa fii nekk na ci moom falqu baxrihi xaru géejam ga li Muusa ñeel Muusa. Muusa alayhi salaam ba ko Firawna nay dab, ba ko aw nitam seeni ne ko ah daañu jot de, mu ne déedéet, suñ boroom du ma wàcc dana ma wax naay def. Suñ boroom ne ko jëlal yat bi dóor ko ci géej gi, ne ko mu ko dóor ci géej gi, géej gi xar def fukki yoon ak ñaar, fekk ñoom fukki famille ñaar lañu, famille bu nekk am yoonu bopp mu aw ci kaw ndox mi ci géej gi, mel ne kuy jaar ci doj. Naka Firawna agsi nag, fekk moom Muusa Yàlla may na ko mu jàll mook ay nitam ba noppi nag, Firawna bëgg a jàll moom it aw fa Muusa awoon ak nitam. Yàlla bàyyi ba Firawna dugg nag mook ay nitam ñëpp rek, géej gi defaat ndox na mu defee woon ndox, ñoom ñëpp ñu lab. Nga xam ne kon bis boobu ci la Yàlla musale Muusa ak ay nitam, xaral ko géej ga ñu jàll, waaye ca la labale Firawna, dana ko wax léegi ci wayoo ci topp. Wa hakaza niki ni wulida jureef na fii ci moom Xiisa Xiisa. Ba tey nee na Xiisa alayhi salaam ci yow mu Ashura la juddu. Wa fii nekk na ci moom igraqun ak labal li Firawna ñeel Firawna, mooy li ñu doon wax léegi, ba Muusa jàllee ak nitam rek la Firawna ñëw bëgg a jàll mook ay nitam, far Yàlla digal géej gi mu def na mu defoon, ñoom ñëpp muy Firawna ak gaayam ñu daal di bokk lab. Kon loolu ci yow mu Ashura la amoon moom itam. Wa fii te ci yow mu Ashura xaraja la génne woon Yunusu Yunus annabiyu mi aj yëkkati ko daraja min footihi bàyyi ko ci jënam wa. Yunusu alayhi salaam ba ko Yàlla yebalee ci aw nitam, da leen a woo ñu bañ, mu daal di mer bàyyi leen dem dugg ci gaal te amu ca ndigal. Ba ñu nekkee ci biir gaal ga nag, mel ne gaal gi daa nara suux, ñu ne ñàkkul day ab jaam buy daw ab sangam bu ci nekk boo xam ne bu nu ko tegoy bant daanu ko xam, bu ko defee nu génne ko, ndax moo tax gaal gi nara suux. Naka ñu tegoo bant ya, bant ba dal ca Yunus alayhi salaam, ñu daldi koy génne sànni ko ca ndox ma. Yàlla wax aw jën ne ko wann ko, maanaam wannal Yunus, waaye nag defuma ko muy sag lekk, maanaam bu mu rees ci sa biir. Ci bisub tam xarit nag la Yàlla génne woon Yunusa ca jën woowee. Suma taaba topp jégal xale ci moom rabbuna sunu boroom alxalim bay aji lewet fii ci moom. Ba tey ca bis boobee la ko Yàlla jéggal loolee mu def, te mooy jekki-jekki génn bàyyi aw nitam te amu ca ndigal. Kazaliki ni xuruju Yusufa, génnu Yusufa alkarimi mi aji tedd min jubbihi bàyyi ko ca kàmbam ga. Yusuf ay doomi baayam dañ ko añaane woon ndax na ko baayam bëgge woon dafa ëpp lool. Ñu fexe nag ba baayam boole ko ñoom ñu dem ca àll ba. Bañ demee nag ñu toroxal ko, naran ko rey sax, gannaaw ba ñu ne nañ ko sànni ca kàmb gee. Naka ñu ko sànni ci kàmb ga nag, am ñu fa jaaran ci tukki ne nañ root ndox ca kàmb ga.
Naka ñu sànni seen baag rek, Yuusufa daldi jàpp ca baag ba génn ci biti. Bis ba Yuusufa génnee ci kàmb ga nag ba tey bisub tam xarit la woon. Wa fii te ci moom sàllama la musale moom Yàlla aydan ba tey xalilahu xaritam ba min naarihi ci sawaraam wa fa salima te mu mucc. Ibrahim ba mu dammutee xërëm ya nga xam ne moom la ay nitam doon jaamu, dañu ko mere, daal di koy taalal aw sawara woo xam ne daa yanj yanj ba nga xam ne picc yi naaw di ko tiim sax dañu cay daanu. Ñu jël ko sànni ko ca, waaye suñu boroom ne sawara wa da ngay sedd sedd bu yem ci Ibrahim. Sawara wa daldi mel noona sedd sedd bu yem ca Ibrahim, nga xam ne Ibrahim dara laalu ko ca sawara wa ci coobare Yàlla. Lii nag ba tey ci bisub tam xarit la amee woon. Wa fiihi nekk na ci bis boobu rafaxu dil xulaa yëkkati boroom kawe ga Idrisa te moo di Idris. Yonent Yàlla Idris sunu boroom da ko yëkkati. Am na ñu ne da ko yëkkati yóbbu ko ci benn ci asamaan yi te ma nga cay dund ba tey. Am ba tey ñu wax leneen, waaye sunu boroom moo ne wa rafa'naahu makaanan aliyan. Mu ne nag ci bisub tamxarit la Yàlla yëkkate woon Idris moomule. Warafu ruuxi yi ak yëkkati ruuxam nga ak taq yi kay aji ragal Yàlla Xiisa te moo di Xiisa. Xiisa dañ koy wax ruuxullahi, fekk na ruu yëpp sax ruu Yàlla, waaye nag moom ñàkkam ñàkk am baay nga xam Yàlla awale ruuxam ci yaayam rek, loolaa tax ñu koy wax ruuxullah. Moom nag yahood yi dañ ko doon fexeel bëgg koo rey, Yàlla tëral fa ku mel ne Xiisa, ñu rey kooka, defe ne Xiisa lañu rey. Ci bisub tam xarit nag la Yàlla yëkkate woon Xiisa mii. Wa fiihi ci bis boobu aydan ba tey taaba la jéggale rabbuna sunu boroom xalaa Daawuda ci Daawuda xaafiran mbir mu muy aji jéggal la ñeel ko maa la nga xam ne faala defoon na ko. Daawuda ak yonante bu màgg la, la mu defan nag ba di ko jooy jooy yu métte metti ba Yàlla jégal ko ko, dañ caa wuute. Ñenn ñi nee nañu daa jekkoon jekki rek ne jàkk xool asamaan te jiitalut yéene, te nit ku baax rawante nag yonante sañu te jekki-jekki songu def lu dagan te àndut ak yéene. Nee nañu loola moo doon bakkaar ba. Muy loolu muy beneen bàkkaar lu mu ci mën doon rek ci bisub tam xarit la ko Yàlla jéggale woon. Alayhim Yàlla na dolli nekk ci ñoom asalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu. Yonent yim tudd yépp rek la ñaanal Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm. Woo fii te ci bis boobu yukk saa la defi wodd la defi sàng baytuhoo néegam ba alxaraamu ba di buñ ormaal. Ba tey nee na ci bisub tam xarit lañuy sàng kaaba gi.
Koddaay loolu mën naa am muy koddaay loo xam ne dañ ko daan wodd kaaba gi ci bisub yow mu Ashura ci ay jamono, waaye bu dee léegi daal moom nguurug waa Màkka dañoo sàkk ñu amu xarala ñoo xam ne Ñooy féetewoo wutal kaaba gi koddaay lu baax a baax, te it dañ cay def alal ju bare bari, ñu koy tudd ci rajo bi, ñu koy dégg. Te it danañu faral di wax bis bañ koy solal koddaay loolu le. Kon bu dee koddaayal zahir daal, mel na ne kon defatuñ ko ci bisub yawmu Ashura. Mën na am nag muy leneen koddaayul baatin lu ko tax di wax.
Faslun li ab dog la fi zakaati ci asaka. Amma zakaat ndaal asaka, fal faraidu farata ya laxaa ñeel ko toxat du def na leen lim arbaxan mbir mu ñuy ñeent. Xuduha na ngeen leen jàpp kullaha képp ci ñoom. Nee na asaka am na yeenti farata, nga jàpp nag ñu waxal la ko benn benn. Niyatu naa mooy sunu yéene, mooy la ngay joxe da nga yéene muy sa asaka. Boo joxe woon ba àggal gannaaw ba doone ah man kat war na maa joxe asaka, kon lee ma joxe léegi naa ko ci féetale, nga xam ne ma ngay joxe booba sam xel nekkutoon ci asaka. Waaye nag bu fekkee àgg nga ci rek bi nga koy joxe jàpp kaa joxe asaka, ba ku la bettu ne la waaw li nga koy jox nag nga ne asaka laa koy jox rek mu daal di doy. Tamaamu xawlin ak matu at.
Bu dee jurub kër wala muy wurus ak xaalis, bala caa asaka war at ma dafa mat ci sag moomeel bu wér a wér, nga xam ne kon sañoo koo génne te at ma matut, ndax lay farata ja mooy bala nga koo génne at ma mat. Lépp luy xeetu mbay nag moom dañ koy takk rek ci bu ñoree xomm rek asaka dal cay war.
Wa tamaamu nisaabiha ak matuk nisaabam ja. Nisaab mooy tolluwaay ba nga xam ne boo ci àggee asaka door caa war. Leen lu nekk nag daa am nisaab. Ki bu dee ci mbay 6 barigo, bu dee ci xaalis 200 yi nga xam ne mooy 200 dërëmi yoon. Yooyu waxoon na ne buñ ko seetloo ci ay ngaraam dëgg-dëgg day tolloog 595 ngaraam. Buñ xamee nag benn ngaraam bu ne nu mu toll ci CFA rek, ni ki buñ ko mujjee laaj 280 la, kon 280 mooy benn ngaraam, boo ko multiplier 595 mu daal lay jox 166 600. Ko defee loolu kon yooyu jamono mooy nekk nisaabi xaalis. Wurus moom mi ngi toll ci 85 ngaraam, loolu mooy nisaabam. Du tee nag bu dee ci njàngal ni ñu koy tuddee 20 dinaar, waaye nag buñ nee benn dinaar bu ne 4 ngaraam la yu tegal kaaru ngaraam. Benn dinaar bu ne dafa nekk 4 ngaraam yu tegal kaaru ngaraam. Loolu nag boo ko defee ba mu 20 yoon mu jox la 85 grammes. Kon 85 grammes ci wurus mooy nisaabi wurus.
Tolluwaayu asaka ja nag moom bu dee ci wurus mbaa xaalis yomb naa seet. Gannaaw bu matee nisaab moom boo ko defee fukki xaaj, benn xaaj ba nga dellu ko xaajaat ñeenti xaaj, ñeenti xaaj yooye boo ci teggi rek mooy asaka ja. Mel ne tey boo amoon million danga koy def fukki xaaj, bu ko defee xaaj bu nekk nekk 20,000, 20,000 nga defaat ko ñeenti xaaj, xaaj bu doon 5,000, nga xam ne kon 5,000 mooy asakay million. Loo bari la bari la alal nag, wurus muy xaalis moom noonu rek nga koy génnee, nga xam ne rubuxul xushuri kaaru fukkeel ba mooy doon asaka ja. Bu dee ci mbay su xësee mat nisaab te nga xam ne asamaan si mooy taw rek ngay bay, la nga bay boo ko defee fukki xaaj, benn xaaj bi ngay joxe asaka. Niki boo amoon benn ton muy fukki barigo, benn barigo ngay joxe asaka. Su fekkee nag yaa koy suuxatal sa bopp mbaa machine ba koy suuxat daa am loo cay fay, kon boo ko defee fukki xaaj da ngay xaajaat benn ba ñaari xaaj, te juróom-ñeenti yaag xaaj joxe nag benn xaaj boobee asaka. Mel ne bu fekkoon ne am nga fukki barigo, Te yaa ko doon suuxat mbaa machine ko doon suuxat ngay fay. Kon benn barigo ba boo ko xaajee muy ñaari 50, benn 50 kilo ba ngay joxe muy sa asaka. Bu dee ci xeetu jur nag moom daa bari ay teqale lool lool, waaye teqale nañ ko bu baax a baax ci yeneen téere yi niki al risalaak al hisiyaak mboolem téere yi nga xam ne andi nañu ko fa.
Xadamu naqliha ak ñàkk toxalam ak tamaamu moo di mat ga. Bokk na ci faratay asaka alal ja nga xam te lañu génne asaka ja fa mu nekk la ñuy seet, bu fekkee ña ko yelloo ña nga fa ne am na fa ñu ko yelloo, kon nañ ko joxe foofu, waaye buñ ko fa toxalee di yóbbu feneen. Waaye lañu bañ ci toxal ba nag rek mooy mu weesu 72 kilomètres ya ko wër. Li ñuy wax doxu wàññi, am ñu koy tolloole 72 kilomètres, am ñu koy tolloole 89 kilomètres yi tegal sax, tolloole yu wute. La wër moom ci lim boobu mën nga ko faa yóbbu, waaye lu ko wees.